Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki groupe La Voix Net ak ñi nga xam ne ñoom ñu ñuy suivre ci WhatsApp bi ak ci YouTube bi yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di ndokkele suñu candidat yi nga xamee ne ni Yàlla def na ñu am bac, ñi nga xamee ne ni dañ dem deuxième tour, ñu leen ñaanal Yàlla defal leen ci tawfiq ba ñu am ko. Ñi nga xam ne nag Yàlla dafa def ñu ajourné, ñu leen di encouragé bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Ñuy ñëw nag di am conseiller rek yoo xam ne moom la ñuy jox ñi nga xamee ne ni ñoom ñoo dem deuxième tour. Deuxième tour, ñu bëri bu ñu fa demee, li leen di yàqal souvent mooy mal choix, maanaam njuumte goo xam ne dañu koy am ci tànn matière yi nga xam ne nii moom la ñuy def deuxième tour. Parce que deuxième tour, matière yi ngay def ñetti matière la, comme si arabe bi, xaw ma na français bi, mooy coef 6 yi benn nga si jël, coef 2 yi nga jël ci deux matières. Léegi coef 6 yi tey, bu fekkee comme dirasaat ak lugal arabiya, ñoom ñaar dafa am boo si daanu, benn bi nga am si moyen. Boo demee deuxième tour bi nga am moyen, bàyyi ko, bul ko laal, jëlal bi nga xamee ne nii da nga ci daanu. Bu la wóoree ni mën nga si ab amaat lu ëpp li nga si amoon ci premier tour bi, boo si amaatee lu ko ëpp rek mën nga jàll. Mais boo jëlee matière boo xamee ne nii da nga si amoon moyen, nga daldi ci nga dem deuxième tour amaat ci lu gën a tuuti li nga amoon ci premier tour bi, moom da ngay daanu, moom da nga daanu, souvent da ngay daanu. Bu ko defee kon loolu rek lañ doon conseillé ñi nga xamee ne nii ñoom ñoo dem deuxième tour, di leen wax bonne chance, incha Allah affaire bi moom dina baax, chance la. Waaw, yal na Yàlla defal leen ngeen am chance bi, incha Allahu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.